Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, yéen ñi safoo seetaan suñu télévision Papizo, journal Papizo. Ne tuuti ñu dikk ak yéen si yaatal yi. Waaw, xibaar yi li si gën a fees nag benn ponk kese la, mooy situation du jour, coronavirus bi. Dañuy ànd ak yéen dem seeti Marie Khémesse.
Marie Khémesse mooy ñëwaat di leen wax lu fi jot a ruusu ci këyitu wàllum coronavirus bi. Ci 10 texte yuñ def, juróom ñoo ci wér, kenn moo ci génn àdduna, ñeent ñoo ci nekk dans le coma. Ñu leen di wax nag ngeen toog seen kër ndax feebar bi mi ngi gën a law. Mbokk yi nag di leen ñaaxaat, di leen wax ngeen toog ndax feebar bi mi ngi gën a law, te bu leen fàtte ndigal lu ministère bi joxe, da ngeen raxasoo saabu te utiliser lii ñuy wax mooy max booy dem ak foo mënti dem, même bu dee bigit ba sol ko, ndax feebar bi mi ngi law. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Marie Khémesse, mbokk yi ñoo ko déggandoo. Kon loolu moo nekkoon tey seen situation du jour ci corona bi.